Lépp sàcc sàcc yu leer nañ, àdduna bi yëpp gis ko, ñu tourné waat CAF defaat lii. Lii moom gàcce mondial la. Et je pense que ni tey ñëpp war a jóg mobiliser wu indigné lii, parce que lii moom gàcce la boo xam ne tey kenn mënatu la ko wax.
Gàcce national.
Non, gàcce mondial.
Gàcce mondial.
Lii gàcce mondial la. Et je pense que sunu fédération de football, je pense que dinañ jóg def appel. Def appel vraiment.
Moo ko xarim yaay ko xarim juróomi nii.
Parce que
Ni da ngay tiitaroo fa nga dëkk.
Dóor mu daanu.
Ni da ngay tiitaroo fa nga dëkk.
Foog na foog na bu daanu.
Ni da ngay tiitaroo fa nga dëkk.
Jërëjëf, toogal.
Ni da ngay tiitaroo.
Baax na xaarim pour tëj aussi.
Waaw.
Di wax ni ñun Sénégal jot nañu xoolaat sunu taxawaay bu baax si sunu mbokk yi nga xam ne tey, sunu mbokk compatriotes yi nga xam ne tey ñoo nekk bitim réew. Tey ñi nga xam ne nekk nañ Maroc, ñu jàpp leen injustement. Boobu ba léegi ñu nekk fa, mënuñu leen bàyyi. Tey je pense que ni diplomatie war am na foo xam ne fu ñu toll tey suñu diggante at Maroc. Histoire bi jaar suñu diggante Maroc. Et je pense que ni tey war nañ jóg ñu taxaw ci lii. Parce que lii injustice la boo xam ne tey boole kook suñu mbokk yi nekk foofu, ña ngi fay sonn sonn gu metti. Et je pense que ni tey suñu ambassade yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, tey war nañuy jóg di jàppale Sénégalais yi nga xam ne tey ñoo nekk ci àll bi. Da ngay dem ci àll bi, man dem naa Gabon, Afrique centrale, un peu partout. Mais à chaque fois da ngay gis injustice bi Sénégalais yi di dund, mais sunu ambassades yi du ñu activé wu. Amuñu benn caractère boo xam ne tey dinañ respecté sunu diplomatie ba nga xam ne tey sunu bokk réew yi duñ leen def dara. Tey nag lii jot na, tey lii jot na vraiment sunu autorités yi nga xam ne tey dañoo xeex ba sonn jox leen réew mi, ñuy protéger doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew.
Xoolal boo demee ci yeneen réew yi, ay ngandi ambassade la ñuy am foofu.
Mais way.
Bu ñëwee fii.
Mais way.
Ay ngandi ambassade lañ leen di daggal. Daggale ko fi gën a baax te boo demee fenn.
Mais Lamine, li gën a garaaw, sunu dëkk bi ñun ñee ngi fiy dugg de gauche à droite comme tame. Ñëpp am fi jàmm, mais Sénégalais yi amuñu jàmm fenn ci àdduna bi. Loolu dañ ci war a jóg.
Dañ ci war a jóg. Adja Ndeye Coumba Fall.
Voilà, Lamine, te information bi wadd sànq, man au début sax dama defe ne woon sax ay blague la, mais soo duggee ci site CAF bi di nga xam ni que c'est une information avérée. Donc CAF moo génne communiqué bi pour wax ni que finalement Sénégal perte na sur tapis vert ak ki nga xam ne moom mooy Maroc, ndax su waxee tapis vert rek 3-0 la, loolu mooy règlement bi, tapis vert bi loolu la règlement bi di joxe. Maintenant nag lii dafa nekkoon di raam, mais gis xëy na nit ñi gis nu ko woon, peut-être xëy na euphorie bi lañ doon demee. Parce que tey jii bu ñu demee ñun ñoom ñu déposer plainte, ñu teg ay daan Sénégal, teg 55 millions pour coach bi, toog cinq matchs yoo xam ni du toog ci banc bi, ak yeneen daan yoo xam teg nañ ko Fédération sénégalaise de football bi. Nu ne Sénégal, nu ne ñoom duñ def appel, Sénégal ne du def appel, day nangu daan ñu ko teg. Ñu demati supporters yi, ñu teg leen ay daan, avocat yi ne duñ def appel. Kon ñoom dañuy continuer di xuus rek, mi ngi neex, dañuy continuer di xuus. Looloo war a tey jii buñ defee li nga xam ne moom mooy recours, ñu jox leen li nga xam ne mooy victoire bi nga xam ni mooy victoire bi nga xam ni musu am si sport, ah waxuma sa Afrique de, mais si àddina bi mosoo gis ku gagné coupe ñu retiré waat coupe bi jox ko ki nga xam ni moom la doon jonganteel. Léegi nag kon li ma wax, c'est vrai que affaire fédération la, mais tamit mën nañ jàpp affaire état la, parce que tamit lii on voyait venir. Te soo xoolee ba si final bi, même ki nga xam ne mooy prince héritier, ki nga xam ne tey jii ñaan na ko Yàlla su fi buur bi jógee, moom bokkoon nañ si ñu war a doon. Bu nga ko waxee joxe coupe bi, dafa ne carrément di ko joxe. Ki nga xam ne mooy Infantino, muy président fédération FIFA, président FIFA ak Motsepe, ñaan nañ ko sax, soo xoolee si image sax, mais dafa ne carrément di ko joxe.
FIFA.
Donc finalement Motsepe moom moo ko joxe. Donc man dama jàpp ni tey jii Motsepe, 24 heures avant la finale, am na image yoo xam dafa fuité. Yow nooy toogee 24 heures avant la finale, président FIFA muy Infantino, président CAF muy Motsepe ak ki nga xam ne moom mooy buuru, maanaam prince héritier bi bu Maroc, toog di féliciter, di waxtaan ak joueurs marocains yi, di leen féliciter comme si ñoom gagné nañu li nga xam ne moom mooy match bi. Donc tout était bien préparé pour Maroc jël coupe bi, mais comme on dit rek, match maanaam togg kenn ko yàq te ñoragul. Xamuguñu woon final bi nu muy demee. Moo tax ci premier mi-temps rek ñu sifflé li nga xam ne moom mooy penalty. Penalty, comme li ñuy wax rek, xam nga Dieu est juste. Yàlla def ne que penalty bi duggul. Ils ont tout fait pour sàccal Marocains yi, mais jàllul. Gis nga match bii bu ñu dugal, Sénégal bu ñu dugal, ñu refusé ko, ñu offre leen benn penalty, jàllul. Finalement ñu dugal bi nga xam ne mooy bi boo xam ni ça a été li nga xam ni validé par l'arbitre, ñu jox na suñu coupe. Ñu dellu si waat, ñu ne léegi final bi dañ koy perte comme ça sur tapis vert. Léegi nag Sénégal lu mu mun def?
C'est sûr que CAF moom duñu fa am dara, ndax CAF ña fa nekk, Motsepe, il travaille pour le Maroc, parce que ñoom sax suñu amee problème CAF, c'est le Maroc mooy génne xaalis. En général, comme genre banquier la rek pour football africain bi. Tout ce qui est argent, xaalis, waa Maroc nooy génne pour financer li nga xam ne moom mooy maanaam activité yu bëri yoo xam ne moom mooy am. Bu paree teg si aussi dañoo jot benn pression bu mag boo xam ne tey jii CAF nii rek la ñu mënoon def, parce que CAF pratiquement il travaille pour le Maroc. Te Motsepe bi nga xam ne moo jiite CAF, moom ñëwul sax pour gérer football, moom il va être président d'Afrique du Sud. Moom politique bi la moo ko gën a intéressé. Lépp loo xam ne dogal la boo xam ne CAF dañ ko war a jël, du moom moo ko jël de, mais président FIFA moo ko jël. Dem nañu ba ne sax Coupe d'Afrique bi bu doon am par 2 at, dañ ko yóbbu léegi 4 at. Te kooku jëlu ko de, CAF jëlu ko de, FIFA moo ko jël. Te FIFA foog naa ne yoonam warul nekk si doxalinu football Afrique, parce que FIFA football àdduna bi lay gérer, CAF nag football africain lay gérer. Kon tey ji suñu jël ndogal tey ji si wàllum football africain, du FIFA moo ko war a jël, CAF moo ko war a jël. Te ba léegi dégguloo Motsepe yéy yàbbi si décision boobu ñu jël naan Coupe d'Afrique nañ koy organiser tous les 4 ans. Maanaam c'est un benn marionnette bu ñu fi teg rek boo xam ni day déglu, maanaam c'est un béni-oui-oui boo xam ni si ndigalu Infantino moom lay si moom rek, si ndigalam moom lay wëyee, ki nga xam ne mooy Infantino. Léegi nag suñu dirigeants yi tey jii, xam naa tey c'est sûr ils vont se réunir, les responsables football yi. Maintenant instant bi kenn dong moom mun tranché li nga xam ne mooy décision bi CAF génnee, mooy TAS, mooy tribunal arbitral du sport, fi nga xam ni si fa la kii mooy arbitre, moom mooy tribunal sport bi. Donc ñooñu ils sont tellement neutres, maanaam ñoom ñaaxa ñaa la ñu tëddee. Par contre CAF kenn xamul déjà yëgoon nañu Yéegoon nañu que ñoom dañuy def appel, loolu ñëpp yëgoon nañ ko.
dañuy wate taxas boor CAF.
Ñoom dañuy def recours, xamoon nañ ko, mais xamuñu sax kan la ñu réunir ba génne li nga xam ne moom mooy décision bi. Kenn xamu kan la kii. Mais nag il paraît que commission ba ñan noo nekk ci commission bi, parce que commission discipline et pénalité bu CAF moo def loolu. Yan membre noo fa nekk, yan nationalité noo fa nekk, kenn xamul. Dañoo xëy rek léegi nii ñu ne na commission bi kase ne li nga xam ne wala boog jox na victoire Maroc. Donc loolu nag suñu ay responsable wala boog suñu ay dirigeants, parce que tamit affaire bi dépassé na sax cadre sport, dafa dem ba cadre état. Ce qui est sûr, am na yenn dëkk yoo xam tey jii suñ fekkoon ni que am na yenn dëkk yoo xam ne dañuy dem sax dañuy rappeler sax seen ambassadeur ne ko na dellu si waat, bu xam lii fan la war a mën a yem, parce que musul loo xam lu musul am nga bugg ko def pour les beaux yeux d'un pays, parce que ñoom dañoo organiser woon lépp rek pour Maroc gagner li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique, parce que 50 ans mu gagné woon li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique. Te en plus daan yi ñu teg Sénégal, yeneen pays, yeneen équipe def nañ ko. Maanaam ñaata yoon nga gis ay équipe Coupe d'Afrique wala Coupe du monde sax, ay équipe génn, ñu woowaat leen, donc nu compétition bi continuer. Pourquoi tey jii Sénégal nu war ko daan si loolu ba nu war a nangu nag Coupe d'Afrique bi? Mun nañ teg ay daan, sanction waa, mais dem ba retirer trophée bi nga xam ni validé woon nañ ko, nangu woon nañ ko ba Sénégalais yi féete ko, ba ñuy wax naan suñu prochaine, suñu dem suñu prochaine Coupe d'Afrique nañuy def suñu ñaari étoile wala suñu maillot ñaari étoile, ñu ne léegi nañ koy nangu si abu teg nu ko fenn, maanaam pour neexal Marocains yi. Mais tamit je pense que tey jii soo doon def tey micro sondage, c'est vrai que Maroc am na lu leen metti par rapport ak lu ñu perte, mais tey soo doon def micro sondage si dëkk ba, gëm naa ni da en anglais non sens la, amul benn sens lu ñuy def nii, même suñu leen ko delloo du am sens. Léegi nag kenn doog moo war a arbitrer lii, muy tribunal arbitral du sport, muy TAS.
Gën a grave mooy li gën a dangereux mooy tey.